Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 29 ci weeru rakkaati gàmm ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru janvier ci atum 2022. 29 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma way warali sa yërmande ak way dogi sa njëggal. Allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: kersa du indi lu dul aw yiw. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alxayaau laa yati illa bi xayr. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 14 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 37 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 37 simili, timis 6 waxtu wu tegal 53 simili, gee 8 waxtu wu tegal 4 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 29 simili, di so 6 waxtu wu tegal 49 simili. Tey ci altine ji mooy doon séenu bu njëkk ci weeru maamu koor. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.